Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yum may yaay borom xaas Moustapha.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci barabu sell, barab bu màgg, barab bu tedd, mu di Daarul Qudus, rawatina fii ci xurumu jumaay Tuuba, ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy defal Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké, ci ndigal lu mu ñu joxoon ci wax ne saa bu bis bi dellu seetee na ngeen dajee ci Touba ngir màggal dikku Seexul Xadim ci pàkk bi mu gënoon a bëgg, mu di Touba. Mbokki, loolu moo sabab Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké mi nuy ñaanam yàgg fi lool ci ànd ak wér, ba mu jotee ndigal ci Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekk Serigne Touba, mu woote ko ak ni mu ko wootee ren, taxaw ci taxawaay bu rafet, ànd ko mbooleem fédération yi mu baaxoo àndal liggéey bi. Mbokki, xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu presse tamit, kenn demul ñu des, ndax liggéey bu toll nii faaw ñu jéem ko tasaare, yaatal ko ba mu àgg ci ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw, ndax albarakatu lil mutabarakin. Mbokk yi nag, xam ngeen ne bis bi dafa am ndigal lu ci Serigne Modou Moustapha joxoon, ndax mooy bis bi Serigne Touba ñibbisee Touba, di bis bu màgg, di bis bu tedd, nekk itam bis bu sell. Bis boobu nga xam ne ci la Serigne bi financé Touba nag, Serigne Modou Moustapha digal taalib yi saa bu dellusee, ku mën a ñëw na ñëw, ku mën la ñëw fa nga nekk, yoon wa jëm Touba na nga ca aw ba ñëpp xam ne amoon nga yéene ñëw Touba. Waxoon na sax ba àgg ci ne ku am ñaari mbubb te mën a jaay mel paase ko, na nga ko paase, na nga ko jaay paase ko te ñëw ngir li am ci guddi gii. Mu waxoon Serigne Massamba ne ko: Serigne Massamba, waxal ñiy jàng alquranul karim nañu war fukk ñu jàng, nañu jàng 12 kaamil ci mihrab bi. Na nga wut fukk ak ña, na nga wax ñoo xam ne danañ jàng 12 kaamil ci mihrab jumaa ji. Wutaatal ñu jàngat 12 kaamil ci li wër jumaa ji. Wutaatal ñeent ñu jàng ñeenti kaamil yu ñu jàng ci ñeenti koñu jumaa ji. Soo ko boolee daf lay jox 28 kaamil di xurufi Touba. Sëriñ Modou Moustapha digaloon ko Sëriñ Massamba, mu digal ko taalibe yi. Loolee tax na saa bu bis bi dellusee daañ jàng 28 kaamil ci jumaa ji, daañ jàng 12 ci mihrab bi, ci biir jumaa ji jàng 12, ñeenti koñu jumaa ji jàng ci ñeenti kaamil, muy 10 kaamil, 28 kaamil. 20 kaamil yooyu nag ak juróom-ñett moom ngeen gis nii mbooloo mi doon ko jàng, moom lañ leen jëlee image noonu ngeen gis ko. Ba kii kon ni ñuy def mooy dañ leen toppal ni ko sëriñ bi waxee woon tamit ne ñeenti koñu jumaa ji, koñ bu nekk nañ fa jàng xasida, jës boog mu waaye boog mu xaddimaat ak mimiya, ñu di ko jàng ci guddi gi nga xam ne mooy guddi màggal gi nga xam ne ci la Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul fanaan se woon ci pàkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, loolu moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen, kon dégtal leen li nga xam ne mooy amee ci biir jumaa ji. Dama leen di bàyyi ak sunuy caméraman ñu toppal leen liggéey bi ak fu ñu mën a toll, daañ ko jox bokki taalibe yi ñu barkeeloo ko, ndax albarakatu lil mutabarikin. Jaa ngeen jëf.
Di leen sant, di leen seetal, na ngeen sant Moustapha. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Moustapha.